Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Yàlla ci barkeb xadimu rasul yi lanu bëgg virus bi nuñ ko suule. Xarit yi gën di mbindeef lanu bëgg mu dàqal nu tawat yi ñëpp yi dégg, ndax waxuñu tawat ji rek, tawat yépp. Waaw, bii nag moo ci gën a moo ci actualité, virus bi. Ku tedd ki sa leeri xasaayid yi xajul ci dara, kon dunu ko fi bàyyi di dem di wuti feneen remède, ndax duñu ay tan ba di lekk medd. Bu docteur yi génnee seeni xam-xam ni ñëw ci yow, nga génne say man-man. Docteur yi faj lañu man, waaye wér, docteur yi dañuy faj, Yàlla yi wéral, te yëfi Yàlla nga yor. Moo tax wér gi ci yow lañ koy séentu. Bu docteur yi fajee ba noppi nag, yow nga wéralal na. Lu baax lu ne am na lu ko gën a baax. Ku ñëw ci yow rek fekk fi lu gën a baax. Daa fekk ne nag sa mbir day lu ñuy gëm, mbirum keneen nag mën na doon lu ñuy xam. Bu la neexee balay bis bee dellu si, ñépp dellu ci seen liggéey fi saa si. Sarax nu rey virus bi mu dee fépp fu mën a nekk, faj ko mu daj fépp. Dimbali nu reyal nu virus bi fu mën a nekk, rey ko ci àdduna bi. Ku tëdd ki dafa yërmande kese, loolu moo tax nag nu koy ñaan xeeti ñaanin yi, ndax bu ko neexee rek balay bis bee dellu si, ñëpp dellu ci seen liggéey. Ni ma ko waxee rek, mbiram day lu ñuy gëm. Waaw, ndax loo gëmul mënoo caa jariñu. Kon ni nga koy ñaan rek di ko jaar ci soppeem bi nga xam ni ku ko ci jaar loo ko ñaan mu may la ko, muy alayhi salaatu wasalaam, gën ji mbindeef. Asalaamaaleykum.